Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahimi. Fa isa qara'ta alquran fasta'id billahi mina sheytaani rajim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Ginnaaw ba nu sante suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci ab yonanteem, sangub sangi ngeen ngi mbindeef, rasulullahi sallallahu taala alayhi wa salama, di sant Serigne Touba Seexul Xadim Cheikh Amadou Bamba Xadim Rasul, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Lam Babul Muridin, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général kullu murid, sun borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool ci barke alquran karim, te defal ko mboolem jullit ak képp ku di taalibe. Di santaat bu baax sama ñaari wayjur ak mboolem ku ma mas a xamal aw arab ci sama diine. Di ñaanal sunu wasila Cheikh Mouhamadul Muxtaar Mbakke Ibnu Serigne Cheikh Awa Balla, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ay cëram ak mboolem jullit ak képp ku di taalibe. Nu ngi rafetlu jotaay ba baax a baax, di ci am mbégte ak jamono bu nekk rek, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi ñaan Yàlla nañu ko Yàlla nangul te defal nu dégg ak topp. Jërëjëf ci mbooloo mi yëpp. Kon ñu fas yéene ñëwaat dellu si waat ci jotaay bi, ñëw ci sunu bindu tey comme ni ñu ko baaxoo defee ak jamono bu nekk rek. Su ko defee nuy jëfandikoo sunum xel bu baax, tey moytandiku tere yi, tey jëfe ndigal yi rek, ndax lu dul loolu du nu jariñ. Su defee nu xam ne xam-xam am na mbubb, am na tubéy, am na kaala. Naka noonu ba tey mbubbam mooy kersa, tubayam mooy noppi, kaalaam mooy toroxlu. Mbooleem xam-xam yi ñi ngi jóge ci juróom benn baat yi. Bi ci njëkk mu ne nee na toppal sunna te bul topp bidaa, toroxlul te bul yëkkati ko, sàmmonteel te bul ëppal. Naka noonu ba tey mu ne noppi am na juróom-ñaari yëf yu ci nekk. Ba ci njëkk moo di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla la boo xam ne amul benn coono, daa mel ni waajtaay wu ànd ak waaj. Dana waral it nga raglu doonte doo buur, dalay aar yi tamit doonte duggoo fu ñuy làqatoo. Waaw, dana waral it doo bari looy jéggulu nit ñi, day noppalit malaaka yi bind say jëf, day suturaal it say ayib. Mbooleem yi wow adduna ak alaxira mi ngi ci màndargam naafeq yi. Ñeent la: dañuy bañ borom xam-xam yi, di bañ a toogaaleeg ñoom, duñu julli it ci mbooloo, muy lu mat a bàyyi xel nag, te ñuy jaxasoo jigéen ñi foo leen fekk nag, te seeni wax day gën a bari lool seeni jëf, muy lu mat a bàyyi xel. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku bàyyi julli bu nekkee ci ndab di lekk, day am tooke juy génn ca ay wexam di wëndeelu ci ndab li, te ku ca lekk ab xolam lakk, te xol bu lakkee wow, te xol bu wow sawara la jëm, wal xiyaasu billahi. Yàlla nanu ci suñ borom subhanahu wa taala musal. Yàlla subhanahu wa taala nee na fa waylun lil xasiyati xulubuhum ila axiri. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na ku bàyyi julli bu jubee aw ñam day lox naan sunu borom yàlla na nga dindi barke ci man. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na ku bàyyi julli ku ko muñ mel na ni màbb na kenoy Kaaba, ku tagg boppam mel na ni dugg na la doxoon. Waaw, maanaam ku takk doomam mel na ni ku dog la doxoon diggam ak boroomam subhaanahu wa taala. Muy lu mat a bàyyi xel nag. Waaw, rawatina nag jamono ji nga xam ne moom la ñuy dund. Waaw, ba tey naka noonu nee na del ànd ak sa borom ci sellal sa jaam ak gërëm lépp lu ma la def, ami teggin sa digg ak moom bu baax a baax a baax baax, te loolu mooy bañ a jëmale sa benn cër ci lu dul lu ma la digal. Teggini làmmiñ mooy mu sax dak ci tudd Yàlla subhaanahu wa taala ak képp ku muy tudd mu di ko tudd ci lu baax, tey laa biire ak a waare.
Tey bañ a jëw, bañ a rambaat, bañ a xas kenn, bañ a dugg ci li amul benn njariñ. Nee nañu làmmiñ sunu borom da ko bind def ko muy màndargam xol, doon itam ci jikkaayu yiw yëpp ak ay yëpp. Nee nañu boo bëggee sab xol yiw da ngay wattu saw làmmiñ tey taxoo nopp, ndax nopp ku xamul dara mooy sa sutura, ku xam yi tamit mooy sa waajtaay. Ba tey teggin nopp mooy nga bañ cee diglu jëw ak rambaaj ak lépp lu bon, te ciy diglu sikkar yi ak waare yi ak lépp lu lay amal njariñ, muy njariñul tey ak ëllëg. Te képp kuy wax ak yow ngay diglu ay waxam tey neexlu ci ay waxam. Teggini bët mooy nga bañ cee xool lu araam ak ay bi jàmbur, ndax sunu borom gis na lépp, xam na lépp. Nee nañu képp kuy def sikk su mu gis xool ko mi ngi rey boppam. Ki yow mooy ki damm ab gisam, waaye ku bari lu muy xool ci ak réccu rek lay dëkk. Kon li war mooy ngay xool xoolu waaru ak tegtaloo ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala ak ko màggam, tey bañ a xool xoolu bànneexu. Teggini xool mooy nga bañ cee bàyyi xel. Waaw, teggini xool mooy nga ciy bàyyi xel yi ñu gërëm, tey bañ a xool xalaat yu suufe yi, di xalaat xéewali Yàlla yi subhaanahu wa taala ak i kéemaanam. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam nee na xalaat wenn waxtu moo kawee jaamu Yàlla am at. Ak sori lu mel ni bañeel ak keñaan, naka noonu ak war ak naafeq ak bépp pas-pas bu baaxul, ndax yooyu day waral ak waru ci ak xol. Sunu borom nee na inna samha wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masula. Kon su ko defee xam naa ñu gàttal kàddu yi rek, di jéglu baax guddaay bi, di jéggulu ñëpp, di jéggal ñëpp, di balu ak ñëpp, di ñaan Yàlla jàmm ci àdduna bi, te ko ne ñaan ci réew mi, Yàlla nu ko Yàlla defal te boole ñu ko ñun ñëpp ci barkeb alquraanu karim. Jërë ngeen jëf ci lu wér. Wasalaam tamat, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.